Ngir ngeen di jot suñuy vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production, ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew.
Ndax lii ñu am lépp Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.
Touba ca kanam kay, macha Allah, ca kaw ca kanam rek ci lu baax, waaw.
Bi nga ñëwee ba tollu fii bay sa xel may la nga dagg carte, ban yëg-yëg nga am ba tax nga def loolu?
Ah, bëgg sëñ Touba rek, waaw. Xam nga rek sëñ Mountakha moom yàlla na fi yàgg ba ak maaram te wér, ñu yàgg ñu net ci ginnaawam te yàgg jëfe ndigal rek, waaw.
Liggéey waa Touba ci kanam.
Liggéey waa Touba ca kanam moom ñun murid yëpp ñu ngi ci biir, ca kaw ca kanam ci lu baax.
Ban yëg-yëg nga am ba tax bi nga dawalee sa oto ba tollu fii nga joxe sa àddi?
Waaw, xanaa man moom Touba ca kanam moom damaa gis ni ñuy liggéeyee tel na jaar na yoon ba fu ma leen gis rek damay taxaw jox leen Touba sa kanam. Dëkk bi moom wax dëgg yàlla moom lañ bëgg ñu saafaraal ñu ko. Dëkk bi foo jaar fu ne fépp dafa bërim ndox, da ngay teggi doo am fenn daanaka foo mën a fexe ba jaar. Touba sa kanam wax dëgg yàlla liggéey bi sell na, wax dëgg yàlla jaar na aw yoon. Ñoo ngi leen di ñaanal rek sa kanam sa too kanam. Non, man daanaa ko def chaque weer bu ne damay dagg 1000 francs chaque weer bu ne. Man moom Touba sa kanam dama si dugal sama loxo bu baax. Waaw, chaque weer bu ne damay dagg 1000 francs, léeg-léeg 2000, léeg-léeg 1000 francs.
Maa ngi leen di ziar baax, Abdou Diakhaté Saliou bu MPPS, nekk coalition Sonko président au niveau départemental.
Sa teewaay ci bis bi ak naka nga gisee liggéey waa Touba ci kanam, taxawaay bu rafet bi nga xam ne am nañ ko ci dëkk bi di Touba?
Waaw, kontaan. Tey dañu kontaan boo gisee murid yi seen xar kanam yi, xam ne masque yi moo ñu xaw a nëbbu, mais dañu kontaan ndax dañu gëm li Sëñ Tuubaa naan waqdil awaahidi allazina daamu fii xidmatin wa hablahum maaraamu. Liggéeyal Sëñ Tuubaa bu ñu koy def dañu am fierté, ndax Touba ci kanam c'est une organisation boo xam ne jàpp nañ ne buñ ci góorgóorloo tuuti li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi mën naa am. Te Sëriñ Tuubaa li mu bëgg ci dëkk bi daf ko planifié. Bu ñu demee ci Matlabul Fawzeyni, dafa ñaan dëkk bi am ndox mu neex, ñaan dëkk bi am sécurité, ñaan dëkk bi nekk ci éclairage public, ñaan dëkk bi nekk madrasa, maanaam université bu mag boo xam ne fi la nit ñi ñëw di sàkku xam-xam. Quand même ñu gis la xalifa général des mourides Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu koy ñaanal yàlla mu yàgg te wér. Ñu gis coono yi muy daj pour université bi taxaw, ñu gis coono yi muy daj pour Touba nekk ci stabilité, ñu gis également coono yi ñuy daj pour Touba nekk ci condition yu baax ci problème mu santé. Malgré état lañ nekk, ndax ci réew lañ bokk muy Sénégal, état bi du ñàkk ay fonds yoo xam ne fonds commun lay doon yoo xam ne dina ñëw ci dëkk bi, mais du ñàkk tamit dëkk bu nekk ña fa nekk tey war nañ mën a roy ci Touba ci kanam pour développer seen dëkk. Parce que adduna bi suñ borom sàkkee adduna, malaayka yi bi ñu yàgg ñaanee yàlla mënu leen adduna, da leen wax mënul nekk, parce que la fa nekk ci ay xéewal mënoo leen ko jëfandikoo, doomu aadama yi ñoo koy jëfandikoo. Kon yàlla indiwuñu fi rek pour ñu croiser les bras. Ñi nga xam ne nag ñoom la alxuraan tudd na du ñu faatu, nga xam ne mooy ñi nga xam ne bu ñu faatoo dañ fiy bàyyi jëf joo xam nit ñi danañ ci mën a jëfandikoo. Jàpp naa ne ku ci bëgg a bokk mën ngaa bokk ci Touba ci kanam.
Taxawaay bi ban jàngat lañ ci am? Taxawaay bi moom rafet na trop, parce que bu ne Touba ca kanam rek, képp ku ko dégg war a xam ne lépp luy jëmale dëkk bi kanam rek lañuy ci lañ nekk. Ndax boo gisee bañ tàmbalee ba léegi bari na ay hôpital yu ñu fi taxawal, ay social tëli yi ñu ngi koy defar, yooyu yëpp nit ñaa ngi ci teg seen bët.
Ndax mas ngaa participer ci dëkk Touba ci kanam?
Waaw, participé naa ci, waaw. Te Waaw, baax na, jërëjëf, waaw.
maa ngi lay jaajëfal.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir ñu ànd ak ñun nag, da ngeen dem ci chaîne bi nga xam ne moo nekk ci YouTube bi, ngeen tàppee Tawfekh Production, ngeen mën a ànd ak ñun ci bépp xew-xew boo xam ne moo am ci biir réew mi, diini, aada, cosaan ak lépp loo xamante ni bi moo laal activité biir réew mi ak bitim réew. Tawfekh Production ngi noonu mbokk yi, yéen a tax mu jóg.